Ñoo ngi tubaat bu baax tey jéggalu, di ñaan ci doole Cheikh Massamba Modou Moustapha Fall, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu barkeem. Sëriñ Cheikh Daaru mii nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ak njaboot gi, suñ borom bi yàggal ko fi te ànd ko wér te ànd ki xéwal, barke maam Cheikh Fall ak mboolem taalibe yi, mboolem ñëpp. Fall ñaa man leen Massamba ay bagaasam day gën a yokk waaye du wàññeeku, barke Cheikh Modou Moustapha Fall, ndax liggéey na ko, liggéeyal na sëriñ bi lim ko war a liggéeyal, ñun ñii tamit liggéeyal nañ ko, barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Ak matam moom mii moo war a sëriñ Massamba dem bàyyi ko fi, waaye bu fekkoon maam matul sëriñ Massamba du dem bàyyi ko fi, barke maam Cheikh Fall. Dama toog man ak moom mii sëñ bàcc ne man demaguma léegi, ne man bala maa dem samay bagage lenn lu ci nekk dinaa ko placé na ma ko war a placé ba pare soog a dem. Kon moom dalay leer, moom jékkul dem li mu waroon a def lépp doo ko def ci gars yi ba pare soog a dem. Kon ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi, nan gën a góorgóorluwaat, gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, te xam ne lépp lu ñu def suñu bopp lañ ko defal. Moom li ko waroon def na ko, barki Cheikh Modou Moustapha Fall, li ko waroon def na ko, ñun ñoo ci des, te li ci des bu soobee Cheikh Modou Moustapha Fall nam ko bëggee noonu lañ koy defee, ànd koog suñu jëwriñ ji muy sëñ Cheikh Daaru ak mboolem taalibe yi, barki Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaw, maa ngi tuubaat bu baax tey jégalu nag, man moom damaa mënewul.
Ñu gis mobilisation taalibe yi ak pas-pas bi, dëgg yàlla mbooloo mi yaatu na lool. Te lépp Jëmi sëriñ bi.
Dëgg la.
Ban appel ngay lancé waat aussi ci taalibe?
Waaw, maam taalibe yi moom seen pas-pas daa mel ni day gën a yokk, seenu bëgg sëriñ bi dafa mel ni maanaam fi mu ne nii sax lay gën a feeñ, barke maam Cheikh Fall. Ndax boo xoolee mobilisation bii nii, mbooloo mi daa mel ni day gën di yaatu saa su ne. Sëñ Massamba amul tànk ginnaaw de, tànk kanam rek. Man daal li may soññiwaat mooy mbokki taalibe yi nan jàppaat bu baax a baax te góorgóorlu te xam maam li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, te liggéey bi nañ ci ànd ak ay yar ak i teggin ne ko Modou Moustapha Fall. Ndax tamit bu fekkee da ngay def lu baax, boo sañoon da nga ko liggéey ci yar ak i teggin, jébbal ko sëriñ bi te dara du ci am. Waaw, dara du ci am, barke maam Cheikh Fall. Ñu ngi tuubaat baax di jégalu, di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool, barke Cheikh Moustapha Fall, ke maam Cheikh.
Amiin waay Fall Ndiaga.
Amiin.
Tey lan la gën a gëm, tey lan la gën a wóolu.
Amiin.
Fanweeri soxla nag Fall Ndiaga la nu am. 29 yi mooy Serigne Cheikh nga yàgg fi. Benn bi si des ñun ndongo yi ñoo dajaloo di la sant sunu giirug dund. Fall yaa nga yàgg, yaa nga wér.
Fall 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 fa mu jëm dàqal ko ko. Ki nga xam ne muy doomam te ñu ngi ñaan Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh may ko fan wu gudd ak wërsëg ak xiwal ak njaboot gu barkeel, mu bokk ko ak taalibe yëpp ci doole Sëñ Tuubaa. Li muy liggéeyal maam Cheikh nag ñu bokk ko liggéey, Yàlla nanu Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh defal ñu tawféex, defal ñu xiwal goo xam ne gii kawe na suñ njort. Sëñ bi nag sant naa ko, gërëm naa ko, ndax it fu ma toll di julli maa ngi koy ñaanal, ndax sama kóllëre la, te it Yàlla dogal na depuis bi mu xamee fii ak léegi ñi ngi ànd di liggéeyal maam Cheikh. Noonu nag laa fas yéene ki nga xam ne kii mooy doomam, Yàlla def ko fan wu gudd wa ànd ak wér, ñu ànd liggéeyal maam Cheikh. Ñaanal naa ko ci doole maam Thierno Birahim mi ma yaakaar adduna ak alaxira. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, wasalaam.
Moom mooy comme lii rek, ndax sëriñ bi li mu fi bàyyi dara du ci changé, barki maam Cheikh. Waaw, ku xool nii tey, xool Baye Fall yi, xool ni ñu jugee ci kër ga, nga xam ne sëñ Massamba jugu fi, barki maam Cheikh Fall. Waaw, li ñu leen di dolli nag mooy lii rek, nii la rek, sëriñ bi bu wootee ñu ñëw teew jëf ñaq, barki maam Cheikh Fall. Waaw, ndax loolu mooy li ñuy jëriñ ñun, barki maam Modou Moussa Fall. Waaw, seede yi nag moom yi sama baay bi seede léegi moom ñu ni seede lañ ci, ndax toog nañ mu toog, sëñ bi toog fii. Waaw, kon daal nañ sant daal. Waaw, sant ñun moom mënewuñ wax, waaye nañ sant rek, barki maam Cheikh Fall. Waaw, di ñaanal nag kul Baye Fall. Waaw, képp koo xam ne ku yaakaar sëñ Massamba nga, sëriñ bi defal la xéewal yu sax daak. Waaw, defal leen saxaadat daare ni, Waaw, mucc gu ànd ak tawféex, barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw, mu law ci ñun ñëpp nag, darajay Cheikh Modou Moussa Fall. Ñu ngi yeesuwaat bu wér maam. Waaw, tuub nañ te yeesuwaat baax Fall, barke sëñ Bàcc Fall.
Foog ngeen génn ba sëriñ bi génn mu doon benn ci. Jawriñ Omar Sow,